Ci seen émission bi ñeel nag lépp luy mbiri fait divers tey xew fii ci biir réew mi, niñ koy defee saa su nekk rek, ànd koog yéen ñi nga xamante ni yéen a yeewoo ci biir réew mi, waaye itam ànd koog yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci bitim réew. Nga xam ni yéen ñëpp daal seen bébét moo di bu ngeen yeewoo dugg biir Thiès Info ànd ak ñun ca la nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi. Bég nañ loolu ci yéen, bég nañ ci commentaire yi, bég ci partage yi yëpp ñu ngi koy gis. Yàlla na Yàlla fay leen. Mbokk yi, niñ koy waxee saa su nekk rek ca la nga xam ni mooy seeni cas fait divers yi. Tey nag mbiru viol la, waaye tam tamit mu nekk kaawu viol bu xaw a sensible, bu xaw a doy waar, waaye tam bu xaw a extraordinaire. Ndax dafa am benn koñ bu nga xamante ni mu ngi ci Ndakaaru Njaay. Koñ bi daanaka boo xoolee ñu bari ña fa dëkk ay locataire lañ. Mu am ci benn kër bu nga xamante ni dafa am kaw am suuf, ay locataire lañu. Ñii dañoo dëkk ci kaw, ñii dëkk ci suuf. Waaye nag xam nga yenn saay foofu xale yi dañuy foowante, am xale yoo xamante ni yenn saay ñu jóge seen suuf, maanaam ci suuf, yéeg ci kaw xooli seen mbokk dëkkandoo yi dëkk ci kaw. Yenn saa itam ñu dëkk ci kaw daal di ñëw ci suuf xool seen dëkkandoo yi. Noonee daal mbokk yi, noonu noonu ba nga xamante ni nag lii am nii ma leen di waaj nettali am na fa. Ndax daanaka boo xoolee ñaari famille de demoon nañ sax ba jaxasoo ngir rek dëkkandoo bu rafet. Xam nga dëkkandoo bu rafet nag yenn saay mën na lu ne. Dëkkandoo bu rafet moo mën yenn saay sax boo du ngeen bokk dara, nga dem ba am sañ-sañ ci beneen kër gi, boo ñëwul kenn du añ. Loolu nag moo dal xale bu góor bi di woo ki turu Taala, moom am 16 at di ab élève. Moom sax lañu daal di maanaam tuumaal ni ka dafa daal di sàkku benn xale bu nga xamante ni mu ngi toll ci 7 at, te xale boobu sax ñoom ñaar ay dëkkandoo lañu, maanaam xale bu mu dëkk ci suuf, moom mu dëkk ci kaw. Ni mbiri demee moo di xale bu jigéen bi daal moom way juróom bu jigéen moo jékki-jékki rek gis doom ji commencé nàcc deret. Bi mu ñëwee yam kii mu ne ko lan la, tombeek xale bu góor bi di wàcc escalier yi pour génn seen kër, mel ni wala ku ñëwoon toog ci suuf noonu ci beneen kër gi nga xamante ne moo nekk ci suuf. Mu yam ci rek mu gis xale bi di jooy, mu ne ko non, dafa daanu, xam naa dafa daanu ci escalier yi, loolu moo waral mu demee nii. Xale bu jigéen moom itam xaw a tiit, xam nga yenn saay am na fooy toll da ngay tiit, doo sañ a wax sa wayur dara. Xale bi daal di tiit, daal di noppi, ndax itam xool yi nga xamante ni moom daal noonee la ko xale bu góor bi daal di xoole. Yaayu xale bu jigéen bi dem sang doomam ba mu set, solal ko ay yéreem, fàtte na sax mbir moomu, ndax xam nga yenn saay am na nooy dëkkeek nit sa xel du ñaaw ci moom, li ñuy naan ñaaw njort. Ndax sax bu ñu xoolee sax ci am na alquran boo xoolee Yàlla mu ngi naan yaa ayyuhal lazina amanu ijtanibu kasiran mina zanni, ngeen moytu ñaaw njort. Ñaaw njort boobu nag dafa dalul benn yoon yaayu xale bu jigéen bi ci premier temps, ndax moom daal xale bu góor bi wax na ko sa doom est-ce que daanu rek, moom gëm na ko. Ay fan di dem ba ni école tëjee, moom xale bu jigéen bi nga xamante ni 7 ans la am, way juróom bu jigéen daal di jël décision. Xam nga yenn saa yi bu école tëjee moom xale yi ñii dañuy naan dañuy dem vacances seen kër maam, ñii seen kër bàjjen. Xale bu jigéen bi nag daal di jël initiative ne moom daa bëgg a dem vacances yi ci maamam, waaye bile yoon nag moom ci Fuuta la war a dem. Niki noonu yaayam daal di koy toppatoo, paasal ko, bàyyi ko mu dem ànd ak benn bàjjenam Fuuta. Xale bi nee nañ ci vacances yi mu ngi woon Fuuta, àgg Fuuta. Xam nga yenn saay nag boo demee kër vacances nga gis ñu nga xamante ni yéen a tolloo rek, da ngay daal di kontaan, ñoom ngay àndal di waxtaan noonu mbokk yi noonu. Xale bu jigéen bi am fa une semaine det commencé xaritoog doom bàjjenam.
Ñoom ñaar ñooy ànd, ñoom ñaar ñooy waxtaan, mais nag duñu génn kër gi. Xam nga Fuuta moom foofu kër yi ndeysaan am na fu xale yi di foowee, daanaka boo xoolee dafay jëlloog néegu seen yaay yi wala seen papa yi, te fenêtre yi dafay ibbeeku daal di làng ak fi xale yi toog di fo. Xale bi comme ni mu koy defee chaque jour dem ànd ak benn doom bàjjenam di fo, jékki-jékki rek tiit ne doom bàjjen bi: "Est-ce que xam nga ni man su ma deewee safara laa jëm?" Xam nga xale bu wax loolu, kooku ne ko: "Lan moo tax?" Mu ne ko: "Man de daa am xale bu góor bu nga xamante ni ma ngi tudd Taala, mi ngi dëkk suñu kaw kër. Kooku daal daf ma tee simi sama tubéy, am lu mu def ak man." Xoolal raconté ni ko xale bu góor bi def ba di ko menacé ne ko boo ko waxee dama lay rey. Mu ne: "Ay man de moo tax sax instant bii dama tiit, ndax def naa loo xamante ni daal après man safara laa jëm." Ndax moom xale bu góor daf ko ne loolu boo ko waxee safara nga jëm. Ndeke moom xale bu jigéen bi muy wax loolu di ko nettali cousinam bi, loolu bàjjenam dégg na ko, ndax ci suuf fenêtre am la nekkoon di wax. Automatiquement itam bàjjen bi mel ni ku soge, daal di woo yaayu xale bu jigéen bi, expliqué ko ni xale bu jigéen bi waxtaanee affaire yi. Moom daal yaayu xale bu jigéen ni ne ni nga ko waxee noonu la daanoo xëm auto, maanaam nga xam ni daal moom dafa am lu ko naqari ci biir xolam, dafa am lu ko jaaxal ci biir xolam, ndax tey jii doomam daf ko nëbboon mbir boo xamante ni au lieu que mu wax ko ko, dem na ba Fuuta di ko waxtaanee ak ay xale jigéen. Mais subitement nag xelam ñëwaat ci bis bi nga xamante ni la doomam daanu woon, ba xale bu góor bi wàcc ne ko doomam maanaam est-ce que dafa daanu ci escalier rek moo tax nekk jour boobu la ñu sàkko xale bi moom. Te xale bi fàtte naa leen, nee naa leen 7 at la am. Noonu nag yaay gi toogaalewu ko ca ngoon sa la dem garage, dem jël oto yi jëm Fuuta. Moom yaay gi daal ni mu àggee Fuuta rek waxtaan ak bàjjenu xale bi ne ko comme que nag lii moo am, il faut que ma yóbbu xale bi. Xale bi nag moom comprendre saa li xew. Yaayam ànd ak moom ñibbi waat ak moom ca Dakaaru Njaay. Le lendemain ci lañu daal di dem police. Bi ñu demee police, moom yaayu xale bu jigéen bi automatiquement daal di expliquer waa commissariat la xew. Waaw, daal leen expliquer lan moo xew, ndax moom sax ci poste police bu Golf la daal di dem. Ñooñu ne ko léegi fii que da ngaa jàpp ne dañoo daal di sàkku sa doom, il faut que nga am lu nga xamante ni moom moo koy wane, c'est-à-dire dem l'hôpital ñu xool xale bi, bu dee loolu moo wér ñu bindal la certificat médical nga ñëw nga àndi ko. Noonee nag la ko yaay gi daal di defee, daal di dem hôpital. Xam nga nag yenn saa hôpital nag dañuy naan ñoom seen mbir gaawul. Yaay gi di dàqanteeg hôpital di leen wax résultat yi. Moom daal gàtt gàtt toog na weer boo nga xamante ni daal jotagul woon la nga xamante ni moom moo di résultat yu tukkee ci certificat médical bi. Ba ni mu ko jotee nag mu ñëw, effectivement résultat bi daal di wane ni que xale bi am na déchirure ancienne, maanaam xale bi moom bi ñu àggee ci kawam yàgg na tuuti. Léegi nag yaay gi daal di nangu ñi nag moom doomam dañ ko daal di sàkku, te doom ji itam expliqué waat na ko comme ni nga ko expliqué ka nga xamante ni moom moo di cousinam boobu di doom bàjjenam. Loolu nag moo waral police ci ay recherche am, ci ay maanaam gëstoom, fexe na daal ba daal di xam fan la xale bi nekk. Daan nañuy téye xale bi yóbbu ko, mais xale bi sax moom biñ ko téewee xaw naa jaaxal ay waajuram, ndax moom xale bi ñu téye daanaka moom 16 at la am, moom itam majeuragul. Waaw, xale bi jigéen, maanaam xale bu góor bi moom itam majeuragul, di ab élève, maanaam 16 ans la am pour yéen ñi déggul 16 at. Loolu nag moo tax sax ñu daal dem ba ci procureur, waaye procureur daal gannaaw na nga xamante ni daal noonee la jàngatee lii di dossier boobu, finalement daf ko daal transféré ba sax xale bu góor bu nga xamante ni daal moom jamono bii dañ koo jiiñ li nga xamante ni moom moo di viol ci xale bu jigéen bi am 7 at. Moom xale bu góor bi jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon, ndax enquête baa ngi wëy. Waaye lu ci mënti am daal, yaayam moom jàpp na ni doom ji.
Kookee mu daal di tudd moom moo ko daal di violé, ndax dem bay fàttaliwaat le même jour bi nga xamante ni daal gis na doom gi di sotti di seen deret, mu laaj ko pour nëbb ko ne ko dama daanu, alors que xale bu góor bi sax moo ko waxoon doom ji dafa daanu. Ndeke demeewul noonu, moom xale bu góor bi kat moom moo daal di siif doomu meer bi àgg ci kawam. Jamono bi nag mbir mi mi ngi ci ay loxo yoon di xaarit ana lan la wànnent di mujj ak i gëtëm. Waaye daal lu ci mënti am daal mbiru viol la bu nga xamante ni complexe lool. Mbokk yi, bala ñoo dem ci beneen cas bi rek, dañuy itam dugal ci diggante bi la nga xamante ni rek moom moo xewoon Cees kaay fan yi ñu weesu, ñeel nag mbiru agression yi ba nga xamante ni sax ki ñu doon agressé ak ki ñu agressé yëpp, ñoom ñaar ñëpp, maanaam ki ko agressé ak moom mi ñu agressé yëpp, daanaka ñàkk nañ seen bakkan. Loolu lépp gis ngeen ba fan yi yëpp daanaka moom la Cees waay di waxtaanee, moom la Cees waay di partager. Léegi nag problème bi nag daanaka sax amatu ci, ndax bi ñu defee autopsie ba pare, moom xale bu góor bi nga xamante ni mu ngi wokki turu Pape Samba Dieng daal nañ ko jébbal boroomam guddi samedi. Ñoom nag ba tey jii daal amaguñu benn version bu nga xamante ni daal jóge na ci seen ay mbokk. Waaw, waaye nag beneen bi itam moo di ka nga xamante ni moom lañu jëm mu daal di faatu di wokki turu Laurent, moom ay mbokkam dañoo jël décision yóbbu ko ca Guinée Bissau, foofee sax lañ koy daal di dencee. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ba tey jii rek xay xolu mbokkam seddagul, ndax ñoom daanaka li ñuy jooy rek moom moo di avenir bi nga xamante ni seen doom amoon na ko, tey jii ñu yàq ko. Waaye ñoom daal nee nañu seen baaxantal daal il faut ñu def ko boo ñu yóbbu ko ba Guinée Bissau daal di ko fay denc. Waaye nag instant bi ñoom ñu ngi waaj di def ay mees yu nga xamante ni dañ ko koy jagleel moom Laurent da Silva mi nga xamante ni daal dafa daal di ñàkk bakkanam. Waaye comme que nag fan yi gis nañu que mbiru agression yi bëri na ba tey rek Cees waaye ñoom itam ñu ngi koy waxtaanee, ñu ngi ciy joxe li nga xamante ni moom moo di seen gis-gis. Waaye nag itam mu am benn mbir bu nga xamante ni ba tey daal amaguñ ci ay xibaar, waaye nag ba tey ñu ngi koy topp, ndax dañoo ne ñoom ñaar lañu woon, ñoom agresseur yi, mais kenn ki moo daw, kenn ki lañu daal di téye, daal di koy maanaam corriger, daal di koy taal. Mais problème bi moo di est-ce que ñu bari dañuy laaj ba xam maanaam ki ñu taal moom moo rey wala ki daw moom moo rey, ndax loolu itam jamono bii daal commencé naa andi benn équation ca askan wi. Ñu bari nag jàpp ni daal il faut que ñu gëstu ki nga xamante ni moom moo daw, ñu mun ko jàpp pour xam dëgg-dëgg naka la mbiri demee. Waaye itam tamit am na kuñ ki tudd ab jigéen itam bu nga xamante ni daal moom ci moto Laurent la nekkoon, mooy ki ñu faat. Kooku itam daal ba tey jii daal bu ñu amoon la nga xamante ni moom moo di version peut-être dina gën a leeral mbir yi. Waaye daal lu ci mënti am loolu lépp incha allah daañu ko ànd ak yéen, andil leen ko ba mu leer nañ, ndax mbir mi liñ ci bëgg rek moom moo di mu leer. Waxuñu pour vexer kenn, waxuñu pour daal di vexer benn famille, mais juste rek comme que mbiru itam bakkan bu rot la. Loole daal il fallait que ñu daal di ci am ay leeral yoo xamante ni daal dina tax ba ëllëg ci biir ña nga xamante ni daal seen maanaam xam-xam soreegu ci, ñoo xam kat lii la demee. Mbokk yi, suñu kaa bi ñu ngi ko tëjee moom moo di la xew Ndakaaru. Waa ji moom da doon xeex, ndax nag ki mu doon xeexal daal mbirum jigéen ñuy jaay seen bopp tudd nañ ko ci. Xam naa dama leen di mosal ngeen déglu tuuti rek, après ñu ñëw expliquer leen cas bi ni mu demee.
Awsa ay ñagat ñu nekk. Mais kër gi dafa dem ba si biir transformé ko fu indi ay caga ñoo xam ni sax baar ñuy jóge ñi see André fu nekk la gars yi di jóge di ñëw di gaar fi seen oto di wàcc. Koñ bi ñëpp di gis loolu, waa secteur bi ñëpp di gis loolu, ñëpp di ko ngun-ngunee. Man nag comme que man fi laa juddoo, fi laa màggee, fi laa yoru, am loo xam ne du ma ko seetaan fii si koñ bi mu fi am, parce que suñuy rakk yaa ngi fi, suñu jarbaat yaa ngi fi, si ñeneen ñi ñeneen ki mun ñu gis loolu, foog ne loolu noonu lu baax la. Bu loolu amee dama ñëw ba si moom, ma ne ko Vemba mun naa, ma ne ko lii ngay def nii dafa indi ay caga ñu def ko def kër gi clandestin ñu fiy wàcce va et vient. Loolu tey dama bëggoon mu dakk.
Parce que am loo xam ne rafetul mu ñu dëkk si koñu pare, yow dëkkoo fi pare di fi def loo xam ne naka su dul noonu la. Ba ma waxee moom si loolu, munuma baax na, dinañ si waxtaan. Man ko amul dinañ si waxtaan, parce que lii nii nekkul loo xam ne nañ siy waxtaan la, lu war a jeex la, lu war a jeex la, parce que lii nii jëmul kër. Munuma baax na. Si suba gi ba ma xëyee ñëw di wax ak moom, mu taxaw ci diggu koñ bi ne man samay caga na ñoo am carte, taxaw ñëpp di dégg. Mu ne samay caga na ñoo am carte bi, yow leen na génn samay dossier. Man ko nag du ma si génn, parce que tey jii nii lii man du ma ko seetaan, même nit ñi suñ ko seetaan ne ma ne du ma seetaan loolu. Si laa jug so sama daal dem si chef de quartier bi. Ba ma demee chef de quartier bi, toog naa moom, wax ak moom. Chef de quartier bi ne ma indi ma cinq personnes yoo xam ne seede nañu. Ma ne ko jarul ma lay indil cinq personnes. Man ko yow fii nga dëkk si gox bi, am na loo xam ne su amee ni su ñëwee wax la ko, yaa war soo sa daal jug def sa enquête laajte. Te moom après def na loolu. Bu mu defee loolu, nit ñëpp seedeel nañ ko loolu, nee nañ ko gis nañ oto yi, gis nañ caga yi di wàcc gauche ak droite. Ba loolu amee nag, si la mu jël rankiñ nag moom at ay doomam, heure bu mu rombee mu may saaga ndey, di ma gaarawaale, façon wax bu nekk mu koy wax. Man ko man du ma la topp, parce que instant dama feebar, dama am problème rein ba pare ma am pneumonie, maa ngi dem hôpital di ñëw di jaabante fan lay fajoo. Bu ma xamee ne kii ne dafa feebar nag, instant bi nii am na lu bëri loo xamante ni mënu ma ko, moo waral tey jii nii moom mu song ma xeex. Parce que yàgg na ma bëgg topp nag songu xeex nag, ma koy daw. Si la génn ñëw sama booru kër, si la romb noonu commencé saagaay ndey, commencé wax ay waxam. Si la commencé wax moom, si la tëb song ma bu ñu tëbee song.
Ñoo ko déggandoo mbokk yi, xam naa rek c'était juste ngeen am benn aperçu ci mbir mi. Koñ bi, xam nga yenn saay loolu sax léegi bëri na ci réew mi, ndax nit day am këram, mu naan kër gi sama kër la, lu ma neex laaj ci def. Mais booy bi mu tudd moom dañ ko daal di, maanaam dafa am ñu mu linkanteel, nee nañ moom nag ñooñu mu linkanteel, ñooñu ñoom ñooy andi ay jigéen ca benn kër bu nga xamante ni daal mu ngi ci koñ bi, genre auberge daal lañ ko mën a jàppee. Te nag loolee façon borom daraja bu nekk moo fa ñëw, dégg ngeen. Waaye moom itam peut-être daf ci am benn maanaam revenu, ndax yenn saa yi ni mu ciy sawaree loolu itam xam naa daañu xuus wax ji. Léegi nag ki doon wax nii léegi léegi moom waa ji daf ko dóor ba màtt ko ci tuñ. Bu ma leen wonoon image yi da ngeen di waaru ci Yàlla. Moom nee na xam nga yenn saa yi am koñ am ay jeunes yu nga xamante ne dañuy bëgg lépp leer, dañuy bëgg maanaam xam nga rek koñ bi yenn affaire du fi am. Moom nag waa ji jékki-jékki gis ni nga daal koñ bi dañ ko war a am na ay jigéen ñu jaay seen bopp nag, mu ne kon jeex na, il faudra que mu taxaw ci temm ba yenn yi daal bañ fi amati. Noonu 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 seytaane ñëwee daal ak yenn affaire yi ba jàppante am ci. Moom nag waa ji instant yi boo ngeen gisee tuñ bi xam naa ne daal toll na ni yoonu Ndakaaru Njaay, montagne bi nekk côté Àllunkaañ, tuñ baa nga neewi te waa ji moo ko dóor. Ñoom nag nee nañu duñ ko bàyyee noonu, waaye daal moom li mu bëgg rek moom moo di jigéen ñi jaay seen bopp di ñëw foofu daal bàyyi ko, ndax nee nag waa ji sax dem na ma ni ko man samay jigéen yi dañoo am carte. Kon loolu sax dégg ngeen ko ci la nga xamante ni moom moo di témoignage bi. Lii daal moo fa xew, moom daal bëggoon dénoncer mbir moomee waral sax waa ji dóor ko ba daal di mat tuñam. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di yoon daal def liggéeyam ca bërëb boobee nga xamante ni am na ay jigéen yu fay taxawaalu dafa jaay seen bopp. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moo gënoon fas. Am mbégte kontaan ni ngeen di ànd ak ñun. Jërëjëf ci ànd bi.